Mbokki internet, mbokki Sénégal, yéen ñiy safoo di seetaan Sunu Actu TV, daleen jàmm. Lii nag nekk benn mbir mu doy waar bi nga xam ni mi ngi doon xew foofee ca Géejawaay ni ki tey si suba si dimanche ji. Ñu gis fa ay ponkal yoo xam ni dañoo wàccee si seen oto ngir ñëw attaqué li nga xam ni moo di bureau de vote ya foofee ca Géejawaay, si école bu ñu naan école 16. Ni ki noonee nag dafa mel ni seeni pexe mujjuta antu. Ginnaaw boobee la ñu gis askan wa daal di génn di leen dagal ay kàddu yu ñaaw ba yegg sax di leen sànni ay xeer. Ni ki noonee la ñu yéegaatee seeni oto daal di daw fa ñu jugee woon. Suñ sukkandikoo si seeni kàddu, yooyee nit nekkuñu dara lu dul ay nervi yoo xam yónni ngir ñu ñëw saboote loolee nga xam ni moo di ay vote yi nga xam ni ñu ngi ko doon amal foofee ca école 16 bu Géejawaay.
École 16 Guédiawaye, école 16 nervi Macky Sall lii la, ñoom la, ñu ngi nii, comme vous pouvez le constater. Waaw, d'accord, c'est la population qui s'est levée pour les chasser. Et Bakary ak gars yi ay doomu ram lañ. Jël naa leen, jël naa, jël naa. Jeex na tàkk. Population bi ñooy bañ, c'est la population qui refuse. Jeex na tàkk.
Vote yi ñoo koy sécuriser.
Très bien.
Xam nañ ñàkk na élection yi.
Très bien.
Loolu moo tax ñu ñëw fi ñu saboté. Mais ku fi ñëw ñun ngay jàkkaarloo.
Jaajëf waay.
Bakkan dañ lay jaay.
Jaajëf.
Dara.
Jaajëf. Mi ngi noonu, comme vous pouvez le constater, c'est la population qui s'est levée vraiment pour les chasser. Mi ngi noonu, école 16 ngi nii, école 16 ngi nii. Yewwi Askan Wi est là pour sécuriser. Ok. Et toute la population, Yewwi Askan Wi, toute la population est là pour sécuriser. Jaajëf waay.